Dund bi, c'est vrai que sénégalais yëpp moom la ñuy xaar, parce que lu diis la ci seen quotidien. Mais tamit, comme président Sonko nu mu ko waxee, nit ki bu fekkee ni li ngay consommer yëpp da nga koy jënd bitim réew, su boobaa doo ci am doole trop pour mën ko wàññi wala yokk ko ni nga ko bëggee. Parce que Sénégal dañu tolloon benn moment boo xamante ni état bi dafa bàyyi woon ak population bi ak boppam. Donc contrôlé wul woon pratiquement li nga xamante ni moom la population bi doon dundee. Ba nga xamante ni ñun amul lenn loo xamante ni ñu ngi koy dundee, loo xamante ni ñoo koy defaral suñu bopp. Donc tey jii business la. Comprendre que business la et puis doo xam ndax marché international bi affaire yi fu mu toll, prix à l'extérieur, ba muy ñëw ci réew mi, ak ñi nga xamante ni mooy privé yi nga xamante ni ñoom ñooy indi dund bi ci dëkk bi. Ñoom ñaata lañ ciy gagné. Doo xam tamit état bi taxes yi mu ci teg, ñaata lañ ciy teg. Est-ce que dund bi taxes yi état bi ci teg moo tax mu cher, wala boog prix yi muy jar bitim réew moo tax mu cher?
D'accord.
Bu fekkee ni taxes yi nga xamante ni moom la état bi di teg ci dund bi moo tax dund bi cher, et su boobaa état bi bu bëggee dund bi yomb, taxes yooyu nga xamante ni moom lay teggi pour dund bi yomb, il faut que mu wut feneen fu mu ko compenser.
D'accord.
Il faut que mu wut feneen fu mu ko compenser. Te moom man jusqu'à présent je me pose la question: est-ce que Macky Sall ba muy dem wàcc na ci dëkk bi situation boo xamante ni gouvernement tey bi mën nañu fay salariés yi 3 mois? Je ne sais pas. Xaw ma ban état lañ bàyyee dëkk bi. Bon, de toute façon ñoom xam nañ li leen di xaar. Bon, bu fekkee ni dund bi, taxe yi nga xamante ni état moom moo ko teg ci dund bi, looloo tax mu cher, war nañu xool naka la ñuy def ba wàññi dund bi, ba dindi taxe yooyu. Parce que Ousmane Sonko am na lu mu ñu waxoon, wax nañu Sénégal li muy fay, li muy perte ci taxes yi nga xamante ni multinationales yi, ñoom la ñu waroon a fay, ñu exonéré leen, du ñu ko fay. Taxes yooyu bu ñu ko récupéré woon, duñ soxla leen fenn. Te nag bu ñu fexee ba nga xam multinationales yi ñu ngi fay taxe comme il faut, taxe bi ñu teg ci dund bi, dund sénégalais ba tax mu cher, nañu teggi loolu, wala taxe yi ñuy jëlee ci ñële mën a récompenser li, mën a subventionner li. Donc il faut que mu éclaircir affaire bi nu mu gën a gaawee, parce que tamit gars yi wax nañ dëgg, parce que tamit Sénégal, la vie coûte trop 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 même cher. Trop même cher.
D'accord, mais est-ce que du indi confusion par rapport ak les promesses de campagne électorale ak la réalité du gouvernement? Du indi confusion ci ko boppi Sénégalais yi? Du est-ce que duñ jàpp ne ay nax la woon li ñu doon den proposé ak ci dundu gu cher geek yooyu?
Bo bu fekkee ni changé nañ modèle de gouvernement, modèle de gouverner yi, mën na bañ a nekk ay nax.
D'accord.
Parce que yow mën nga def ay promesses, imaginer, mais loolu nga imaginer ne lii war na mën a nekk. Mais boo ñëwee ba yegg si au pouvoir, mais normalement da nga ko war a labourer.
Waaw.
Mais xamuloo ñaata temps lay jël.
Mais le fait que ñu joxe délai de 2 mois après leur accession.
D'accord, bu fekkee ni dañuy jox délai de 2 mois, délai boobu bu fekkee ni jot na, te loolu nga xamante ne loolu lañ promettre woon mënul nekk, mais nañ jël wax ak population bi, wax leen lii ñoo ko waxoon. Délai de 2 mois la ñu waxoon, mais situation bii lañ fekk ci dëkk bi.
Surtout.
Te ñu ngi ciy liggéey pour que ñu jéem ko concrétiser nu mu gën a gaawee. Il faut que ngay communiquer ak peuple bi.
Ouais, surtout.
Mode de gouvernement, il faut peuple doo ko gouverner. Da ngay ànd ak moom gouverner.
Ànd ak moom gouverner.
Il faut que information bi jàll.
C'est vrai que loolu moo ñu manqué woon ci gouvernement yi weesu.
Très bien. Ak nit bu fekkee ni tey jii da nga ko yàpp di ko yóbbu foo xamante ne xamu ko, joxoo ko benn information, mais su boobaa kooku naka la lay mën a muñale?
Waaye dafay compliqué de.
Dafay compliqué. Yow tey jii imagine toi nga am sa jëkkër, nga am sa jabar sa biir kër, mais boo amee ak boo ñàkkee sa jabar du ko xam, naka la lay mën a muñale?
Ça sera difficile, day metti. Donc da ngay yow da ngay prôner benn dialogue entre les ceux qui gouvernent ak les populations.
Normalement loolu moo war a am. Il faut que communication di am, il faut que information. Il faut que ñuy informer peuple bi, situation dëkk bi fu mu toll. Il faut que l'information passe. Il faut que ñu conscientiser peuple bi. Il faut que ñu xam leen ne kenn ku ci nekk responsable nga. Kenn ku ci nekk am nga loo war a bay
Ci waar wi.
ci waar wi.
Léegi nag bu ko defee kenn ku ci nekk jël ay responsabilités, mais yow mi nga xamante ni nag yow yaa jiite, mais il faut que nga wax yow sa dépense nu mu toll, sa budget nu mu toll, pour ñu mën a xam sa dépense quotidienne ni mu war a toll. Mais bu fekkee ni yow tey jii ñun en tant que la famille informé woowuñu, bu ñu demee kër jàmbur lekk fa soos, ñëw ci kër gi ñu teg som bi wala mbaxal, mais su boobaa yow mën nga xeeb seen njëlu kër.
Waay.
Ah, wala nga xeeb sa baay, wala nga commencé réclamer loo xamante ni sa poosu baay àttanu ko.
Waay.
Mais bu fekkee ni yow da ngay waxtaan ak sa njaboot, wax leen ni man sama budget fii la toll, mais lii ak lii ak lii wala fii ak fii buñ fa jaaree diir bi mën nañu am lii ak lii ak lii. Su boobaa population bi mën la muñal. Mais instant yi ñu toll nii, comme ñoom ñoo joxe woon
Délai.
délai de 2 mois, ñoom ñoo war a ñëwaat wax ak jaam yi ne 2 mois yi ñu waxoon, ok, mais ñi ngi ci phase bi, mais loo xamante ni tu sais que am na benn pénurie de riz bu am. Parce que Inde moo doon jaay ceeb, nee na jaayatul.
Waay.
Lan moo tax Inde jaayatul ceebam? Parce que xam nga booy jaay day fekk yow liy olof naan balaa ngay laax jaay, da ngay laax lekk.
Ngay laax lekk.
Inde dañ ne ñoom li seen population soxla ci ceeb, amatuñu autosuffisance bay mën a jaay.
Waaye ñoom dañoo am surpopulation. Inde.
Très bien. Léegi nag xam nga naka ngay def? Da ngay produire pour nourrir sa population. Boo fekkee ne autosuffisance am nga ko, ba nga xamante ni mën nga dundal sa askan ba mu des, loolu des ngay jaay.
Waay.
Noonu la ñuy gérer dëkk. Dëkk tamit bu fekkee ne amagul autosuffisance, day produire dundal askanam. Xool gap bi nga xamante ni moom moo ko dese pour mu am autosuffisance, gap boobu lay jëndi.
Moo des mu wuti ko. Waay.
Mais léegi bu fekkee ñu produire uñ dara nag, lépp dañ ko bëgg jënd.
Ndax dafay metti.
Fan la ñuy jëlee alal boobu?
Faaw mu cher.
Fan la ñuy jëlee loolu? Du xel. Léegi nag gap bi nii muy maanaam crise bi nii, mais gouvernement précédent yi ñoo ko provoqué, parce que Macky Sall promettre woon nañu 2017.
Autosuffisance alimentaire. Waay.
Fan lañ ci toll?
Ba léegi foras.
Ah, Prodac bi, c'était pas pour financer l'agriculture?
Effectivement.
Ñu détourné xaalis ba sàcc ko.
Waay.
Donc gap lañ fi fekk. Dafa mel ni ñi pratiquement ba ñu ñëwee ba léegi li nga xamante ni mooy essentiel bi defuñu ko Sénégal. Ok, il y a des infrastructures, il y a le BRT, TER, les ponts, les autoroutes, mais l'essentiel bi investiruñu ci, muy agriculture bi, muy élevage bi, muy pêche bi, muy loolu nga xamante ni mënta xaar. Et loolu gouvernement yi passé kenn investiru ci. Mais loolu tam yaboo ñu xoolaat ko, parce que yooyu li koy indi mooy bailleur de fonds yi duñ lay financer ci loo xamante ni da lay may autonomie ak indépendance.
Waay.
Dañ lay financer ci loo xamante ne xaalis bi ñu lay jox ci sa main droite day jaaraat ci sa main gauche, dellusiwaat ci ñoom.
Génn dellusiwaat ci ñoom. Maanaam mooy li olof di wax ne may la jën wala la ñuy nappee moo ko gën.
Moo ko gën, mais duñ ko def.
Mais est-ce que foofu itam jërul ñu xoolaat suñu dirigeant yi, seen méthode yi ñuy signer contrat yi, seen méthode yi ñuy négocier yenn ci ay apports yu ñuy jëlee ci bitim réew?
Ouais. Dirigeants yi fi mës a am yëpp, indépendance ba fi mu toll nii, ils ont trahi le peuple. De Senghor à Macky Sall, ils n'étaient pas des patriotes, parce que kenn investir ci autosuffisance alimentaire. Parce que on peut pas comprendre dëkk boo xamante ni am nga suuf, am nga ndox, am nga ay ndaw, am nga soleil 12 mois sur 12, mais yow li ngay lekk ak li ngay naan mënoo ko bay.
Am nga ndaw. Waay.
Mais handicapé nga wala tu es irresponsable wala lan nga dëkk. Mais dëkk boo mën a dem ci àdduna, li muy njëkk li point yu muy njëkk lijjanti mooy yooyu. Li askanam soxla pour dund, loolu lay njëkk a lijjanti.
Les urgences de première nécessité.
Nécessité, parce que dafay baax sax ci état de santé mentale. Nit ki xiif wala ñàkk dafay perturber doomu aadama psychologiquement. Dafay pousser les citoyens sur l'injustice. Day pousser citoyens yi ci corruption. Parce que tey jii ma jox la sàcc bi gën a sàcc, maa ngi koy théoriser temps yi yëpp. Sàcc Juróomi xeetu sàcc ñoo am.
Muy ban ak ban?
Bon, sàcc ordinaire bi mooy ki nga xamante ne xiif moo ko poussé mu sàcc.
Waaw, loolu du crime.
Xam nga loolu du crime. Parce que lu mu sàcc après lekk la koy jënd.
Waaye.
Wala kii sàcc, maanaam ñàkk lu mu jox njabootam moo ko poussé mu sàcc.
Mu sàcc.
Mais corruption yi xew ci tali yeeg ci
Waay.
parce que la muy fayee ko doyu ko. Yooyu xeetu sàcc te ñooñu malheureusement ñoo ëpp ci kaso yi. Deuxième sàcc bi mooy tu signes un contrat, mooy l'administration, nga war a liggéey 8 heures de temps par jour, tu viens, tu fais 5 heures, tu t'en vas.
Waaw. Xam nga loolu moom ñu ngi koy régler jamono ji.
Waaw, tu vois, kooku mooy deuxième bi. Troisième xeetu sàcc bi mooy l'administration, nu mu tudd ci nga dem justice. Tu vois, nit tooñ la, ëpp la doole, dem jël avocat wala dem fay juge.
Waaw.
Nga xëy suba yóbbu ko kii, ñu téye ko, ginnaaw suba nga romb ko muy doxi soxlaam.
C'est un problème. Loolu problème.
Injustice la. Ko xeetu sàcc la. Waxuma la nag port yeeg aéroport yeeg
Waaw. Yeneen direction yi.
yeneen direction yi nga xamante ne xaalis bi fay dugg du jaar ci loolu, du jaar trésor. Kooku beneen xeetu sàcc la. Nga ñëw nag ci sàcc bi nga xamante ni nag nga ñëw ci les parlementaires. Les parlementaires, nga ñëw tey jii, yow dañu lay fay, jox la prime, jox la oto, jox la logement, jox la yëpp, ngay trafiquer ay passeport ak ay faux billets.
Waay, loolu moom gis nañ ko fi ak gogo.
Kooku beneen xeetu sàcc la. Te ñoo ñooy mucc.
Waay.
Yow sàcc bi nga xamante ne portable la sàcc wala sac, ah, kërti kërti yu ndaw ndaw yi doon nga mu toog ci prison bi, nga tëj ko 3 mois wala 6 mois wala un an.
Waay. Waay.
Mu toog prison di seetaan télé, gis koo xamante ne ay faux billets lay ay milliards, ay passeport lay trafiqué.
Lu ci ay milliards itam. Mu def 3 mois, ñu may ko liberté provisoire, ne daa feebar.
Liberté provisoire. Te du waaw, ne day mujj, du mujj fenn. Loolu lan la? Loolu du injustice.
Injustice totale.
Mi ngi noonu. Bi ci gën a doy waar nag mooy que ni les marchés yi nga xamante ni état ñuy détourner ay marchés, dañ lay nekk des ministères, tu vois, am marché yi day am nu mu tuddati, appel d'offre yi ngay jaar ci suuf, ku graissewul doo gagné.
Appel d'offre.
Ku dugg sa bureau bëgg marché, danga koy laaj ñaata laa ci am.
Waay.
Kooku mooy haute dimension bi. Kooku xeetu sàcc la. Xam nga fii ku fi détourné, gars yi lan la ñu wax? Ku fi détourné marché bu weesu 2 milliards, décret président moo koy signé.
Waay. Waay.
Comme cela veut dire que
Day génn ci domaine u ministère.
waaw, les pétroles, les gaz, les ressources naturelles, ñan ñoo ko signé?
Le président.
Kon nañ ko war a jëli.
Da ngay prôner l'arrestation du président Macky Sall.
Juge du président Macky Sall. Waaw, dañ ko war a indi juger ko.
Mais est-ce que loolu théoriquement dina yomb ñu wax ko? Mais est-ce que faisabilité bi du jël temps wala du am leneen lu muy laaj?
De toute façon, même bu fekkoon ne dafay jël 5 ans, 10 ans tamit, bu fekkee ni dafa violer les intérêts du Sénégal tey ko, dañ ko war a juger, tëj ko. Dañu war a dem sax ba bu fekkee ni il est coupable, même fin du mois bi ñu koy fay dañ ko war a arrêter, parce que ex président yi dañ leen di fay.
Waay.
Rax dolli, la fois passée, dernier décret bu mu signé mooy ne les ex ministres yokk seen salaire yi.
Waay, daan ci ñëw loolu itam.
Pourquoi? Macky Sall dafa yaakaaroon ni Sénégal dafa nekk am, dafa am ressource bu suffisant ba muy yokk ay salaire ay anciens ministres. Pour quelle raison?
Mais est-ce que ñu dugg ci comme que annoncé nga ko ancien ministre lan?